Supersonics Money Transfer is giving you an unbeatable offer this Tobaski. Your family and friends can now send you monies from the whole of Europe, US, Canada, and Switzerland for absolutely free. Yes! This Tobaski, enjoy our safe, fast, reliable, and convenient money transfer service with the largest payout network in the Gambia at zero transfer charges. So your family and friends wouldn't have to worry about transfer charges when sending you monies from Europe, USA, Canada, and Switzerland this Tobaski. Visit the Google Play Store or the Apple Store today to download the Supersonics Money Transfer app and enjoy excellent money transfer services only with Supersonics. Support your own. Tobaski just got better with Supersonics Money Transfer.
First of all, on behalf of Madi and the entire NGO community, civil society, we want to thank you for coming, for your turn up. We are very grateful. Madi was asked to come and report this morning, Monday morning at 8:30, which he did. He has reported inside, and he is informed that he should report back next week, Monday. We're getting a little bit worried. This go and come, go and come. I think we need to decide, we need to do something. That's my take on this. We need to do something. Of course, we cannot discuss that here, but my chairman is around. We would have to see what next step we would take, because this is the same tactics that has been used during Jammeh's era. We cannot allow that now. And we've said never again in this country can people be humiliated, can people be tortured or killed. Now, if we allow this thing to continue, it will go out of hand. And we, as citizens of this country, we must stand to ensure that this does not happen here. Never again. Right? We come on Monday and see what happens. But meanwhile, we will discuss as to what the next step is. Thank you.
Sorry, did they tell you as to why, I mean, the case is adjourned till Monday?
Well, I was not inside.
Yeah, they said the prosecutor, they've made their opinion and sent it to the IG for consideration. So they have to wait for what the IG thinks, you know, their headquarters, about their opinion. So basically, it's like they are not decided, I mean, which is strange. I mean, how could they say they are not still decided? So as Yabo is saying, I think it's utterly unacceptable that we, the sovereign citizens of this country, the people we elect and appoint to manage public office for the purpose of protecting our rights and satisfying our needs, to submit to our will, to ensure we enjoy freedom, security, and justice, would now use the power we gave them to subject us to such harassment. I think it has to stop. This is not North Korea. This is not Yahya Jammeh regime. We voted out Yahya Jammeh, a dictator, 1st December 2016, so that we enjoy all the rights that are in our constitution. And so if that is the case, we cannot sit here and people, because you acquire a position called president, or you acquire a position called IGP, or you acquire a position called minister, or National Assembly member, or any kind of public office, an office that is our office to serve us. You want to use that office to now harass us. That is unacceptable. No decent, sober Gambian, no self-respecting Gambian, no patriotic Gambian should accept any public officer, from the president to the last primary school teacher in Boraba, to abuse you. It is not going to happen. And so, Monday, if they don't take an, I mean, we will, as Yabo said, we will discuss. But rest assured, this battle is just beginning. You understand? I'm not a foreigner in this country. I'm not a tenant in this country. You understand? I did not drop from the sky. I'm a bona fide sovereign citizen, like all Gambians. The people who occupy public office, they are my servants. They are there to protect me. All right? They are there to protect every citizen, including Haruna Jatta, Ousman Darboe, and Kebba Secka.
They have a duty to make sure there is justice. If they don't do it, we will tell them. And if we tell them, they need to act on that. And not to come and clamp down on us like, you know, we are sheep and goats and they are wolves and hyenas. That isn't going to happen. So this is the matter.
If you come back next Monday and they ask you to come back another Monday, what are you going to do?
Well,
as we said, we will discuss that outside this meeting.
No justice. No justice.
No accountability.
No justice.
No peace.
No justice.
No peace.
No police brutality.
No more.
No police brutality.
No more.
No justice.
No peace.
No justice.
No peace.
John, you want to say something?
I feel insulted. I feel insulted. I feel abused. My sovereign rights have been damaged in the first place by the IGP for having the audacity to call me to go and answer for my opinion. That is a clear, blatant abuse of power by the IGP, a violation of our constitution. So I feel so insulted that I'm standing here because of my opinion. It is my opinion that has created the Gambia government. Because when the Gambia government, those we elect, when they come to us, they tell us what they want to do. In our opinion, we think we will vote for you or this one. So that opinion is what created the Gambia government. And it is our opinion that we check them. We hold them accountable. We monitor them. So for us to express that opinion, an opinion that is not promoting hate speech, that is not promoting violence, but an opinion to demand justice and accountability, you call me to ask me why I express that opinion. That is a blatant violation of the constitution by the IGP, and he will be held to account for that. He will be held to account for that. So my being here is a gross insult to my dignity, to my right as a citizen of this country, that I am going to fight to the end.
John, you want to say something?
Okay, let me, on behalf of civil society, thank all of us, civil society leaders and every Gambian that is here. I think as everyone has said, and as we said on Friday in our statement, enough is enough. We are not taking this any further. No public official is going to step on our rights as Gambians, and we will do everything in our power. And I have said on Friday that we either go into the conference room and discuss or get into the boxing ring and fight. And Gambians are tired. The intimidation is uncalled for. My heart goes out to Madi's relatives, especially his mother, that is concerned. We cannot have our old folks being concerned about us when we leave. On Wednesday, I was at a program. I left the program and I delayed a bit in getting home. And my mother was worried whether I was picked up or not. We cannot have that. We cannot go back to the Jammeh days. And this has to stop. It has to stop now. And we are calling on every serious-minded Gambian to rise up to the task. We are not a people that are unlawful. We will follow the law as much as we can. But we can also engage in civil disobedience if it's called for. And we are not afraid to do it, and we will do it if we are pushed to the corner. So let nobody try our patience. And I speak to the authorities. Nobody should try our patience because we have reached the level that you have tried us. We have allowed these laws to prevail for too long, and we are calling on the National Assembly, our representatives, to ensure that these laws are repealed. This government campaigned on the promise that they would repeal all the bad laws that Jammeh put in place. The mere fact that they have left it shows that how disingenuous they are and how unempathetic they are to the plight and the pain that Gambians have gone through. And we are going to push this to a logical conclusion. We will not tell you everything that we will do, but we will go back to the drawing board and definitely the public will hear from us. And let me say quickly that we will never be intimidated. And in conclusion, let me say this. It is shameful that Madi was one of the, it is shameful to know that the person that Madi supported, the vice president, Madi was one of the first persons to support the candidacy of the vice president. And the vice president, being a member of civil society, is remaining silent at this time. It is a shame. It is a shame. It is a shame. I don't have a problem with Adama Barrow now, but let me talk to my vice president, the one that is a member or was a member of civil society, came from our ranks. The one that we believed would live and epitomize the ideals of civil society. Now she becomes a politician. What does this say about the values that we as civil society say we espouse? So it is a shame that our vice president, coming from us, can be silent. But let me also say that it is also disheartening to note, and I have said this, I will say it again, all public officials that when they get into public office thinks they can become dictators, and when they leave, they slide back into civil society. We are saying that no more. We will shame you, we will disown you, and we will make sure that you don't have space within us, because you cannot use us, and we will not allow you to use us. With this, ladies and gentlemen, I thank you. You will hear from us. We are not going to be intimidated. You will hear from us.
What do we want?
Freedom.
What do we want? Justice. When do we want it?
Now.
What do we want?
Justice.
What do we want?
Justice.
What do we want?
Justice.
When do we want it?
Now.
What do we want?
Justice.
What do we want?
Justice.
When do we want it?
Now.
When do we want it?
Right now.
What do we want?
Right now.
What do we want?
Justice.
What do we want?
Justice.
When do we want it?
Now.
No to police brutality.
No more.
Say no to police brutality.
No to police brutality.
Say no to police brutality.
Never again.
Never again.
Never again.
Never again.
Never again.
What do we want?
Justice.
What do we want?
Justice.
What do we want?
Justice.
When do we want it?
Now.
When do we want it?
Now.
What do we want?
Justice.
What do we want?
Justice.
When do we want it?
You see, if we stop this during Ibrahima Ceesay, Dr. Ceesay,
Waaye ba tey ñu ngi fi gis Papa Njie baaxul. Can I help? Are you okay? You good? Waaye ba tey Gambia ñu ngi ni si Kanifing Police Station bi ñëw teewee li nga xam ne mooy case yi Madi Jobarteh bi. Madi nag nekk na activiste boo xam ne Gambia yëpp ràññee nañ ko. Lii nekkul di first time, startut ko si government Barrow bi. Madi dafa yàgga si lii. Waaye ba tey ma taxawaa fii tamit beneen ndaanaan ki nga xam ne mooy Papa Njie of PPP, moom it mu ñëw wone solidarité am. Soo dinaa ko laajte. Papa, nuyu neen la.
Jërëjëf, maa ngi laa nuyu, di nuyu seetaankat yi, di ne te ñëwuma as PPP, te dama ñëw as a Gambian, di ko ñaawlu lu xew, parce que freedom buñ fight dañ ko war a protect, dafa war a guarantee. Te képp koo xam ne doomi Gambian nga, da nga war a génn gis lii lu xew ni ñu stop ko, parce que du Madi rek, mun naa dal képp, anybody mun na laa dal, nga express sa boppa, ñu isi la fi. So man ñëw ma fii pour Madi rek de, dama ñëw fii pour Gambian su nga xam ne war nañu am right pour express seen boppa. So loolu laa ñëw rek won solidarité boobu noonu.
Gis nañ ne Madi dafa génn si protest bi nga xam ne mooy Black Lives Matters. Protest bi basically is about police brutality. Madi express fa li nga xam ne mu ngi xew si dëkkam balaa foofu di America ak George Floyd. Ñu arrest ko since last week from one police station to another, from this day to another day. Naka nga gisee loolu? Do you think there will be justice?
Man lu ma jot a dégg si audio bi, warantut ñu arrest ko, because dafa doon express boppam. Te ñun lii lañ xeexoon, dañ xeex ne képp ku nga xam ne am na lu laan métti, am nga lu nga xam ne rek gis nga ko te neexu la, il faut nga express ko. So lii foog ñu fight ko. Te du ma dee wax ne du Madi rek de, anybody else can come under this. So man loolu tax ma ñëw pour fight ko, pour wane ne rek solidarity with Madi and solidarity with Gambians, so in solidarity with freedom of expression. Politics nag, suñ gisee lu nga xam ne jaaduwut, il faut ñu génn, même su fekkee ne dañ foog ne it's not the right thing for a minority of the people. No, dañoo war a génn wax lu nga xam ne is the right thing, ba pare ñu support ko.
Ngeen support ko, loolu am na solo torop. Waaye naka nga gisee nu ko nekk di move from one station to another? From this day to another day. Waxoon nañ ne on Wednesday, Wednesday ñu ne Monday, Monday ñu ne next week Monday.
Xam nga,
do you think they are trying to intimidate him and other activists as well?
Ok, boobu duma si mun a comment, waaye dama xam ne Madi right, am na right am pour protect boppam. Madi am na lawyers am yi, so he knows the right thing to do. So boobu dañ koo bàyyi moom ak lawyers am ñu decide. Waaye lu ma am pour wax rek, il faut ñu guarantee freedom of expression. That's what we need. The process nag tey na xel parce que ñu ngi ko ja, mu ngi ñëw fii di report, mu ngi ñëw fii di report. Léegi foog naa ne jaay ne mu ñëwaat Monday, ñu déglu leen, because ku la oo foog mu am lu mu la wax o mu charge la. Su ñu charge nag, Madi am na lawyer mu decide on what they need to do. Man, I'm not here about whether Madi dañ ko yóbbu court or not. Dama fi ñëw pour won ne ni képp ku nga xam ne doomi Gambien nga, am nga right pour express sa boppa, te loolu la ñu war a deñ, loolu moo war a stop. So loolu la rek. Thank you.
Thank you very much, Mr.
To call him to a court of law. But right now, what's happening tantamounts to harassment. And harassment is causing undue duress to an individual. Because imagine Madi living all the way around Pirang, having to wake up by 6 to be here at 8, and when he was here at 8, the prosecuting officer wasn't here. More so, the case will not even be heard, or he is unsure whether he's going to court or not. So we are not going to tolerate that, and this must come not only to a logical conclusion, but it must stop. Secondly, the politicians campaigned on the promise and pledge that they were all going to do something to repeal the obnoxious and bad seditious laws that Jammeh put in place to curb our rights. Yes, they have changed the age limit that suited them. They have made other changes that suited them, and now they're keeping some of these things that they think is going to keep us on check. Nothing is going to keep us on check. We are dignified people who have rights that are guaranteed and enshrined in our constitution, and we will exercise those rights to the dot, and we are going to wait for anyone who's going to infringe on them, and we, the people, will do what we need to do to make sure that what our constitution says is what we are going to live by as bona fide citizens of this country.
Mr. Njie, what are you smelling about this case? Madi was taken to Kairaba Police Station, now here at Kanifing, going and come. What do you smell about this case?
I'm not smelling anything, but I just want public officials to know that if they feel aggrieved, the laws are not there for people to settle personal scores. The laws are there to make sure that each and every citizen or anyone living in this country goes by the spirit of the very laws that we constitute as a people. So as far as I see, it's all about violation. As far as I see, it's all about discretion. And we are not going to allow discretion, and we are not going to allow violation, because we are a country of laws, and that's why we booted the dictator out. And we are not going to breed, we are not going to tolerate, and we are not going to allow any other person to make sure that they abrogate the rights of Gambians. If you want to live with us, you live with the spirit of our laws and our constitution.
Thank you very much.
Most welcome.
Waaye ba tey mbokk yi, ñu ngi taxawaa fii ki nga xam ne mooy Madi Jobarteh. Soo waxee nag Madi, Gambia yëpp xam nañ ko. Madi nekk na activiste bi nga xam ne dooru tey. Bu Gambia gënoon na garaaw, bu kenn ñemewutoon na wax, Madi mu ngi fi woon di wax. Madi nekk na voice of many people. Last 2 weeks nag mu génn di protest li nga xam ne Black Lives Matters. Black Lives Matters nag nekkut about George Floyd kese si biir America. Moom wax na si ay kaddu yam ne lii is not about America or George Floyd, but it's about every life, every black life. Moo tax nag mu dem ba challenge government bi, ñooñu wax ñu li nga xam ne lu set si keesi Haruna Jatta. Haruna rey nañ ko foofu si Foni. Daddy Boston, a university student, Kebba Sey ak ñu mel noonu. Waaye ba tey ñu charge ko si li nga xam ne dafa express maynam moom lum foog ak lum gëm. Ñu nekk di ko move nag from one station to another. Kairaba leen ko njëkkoon na téye, tey ñu indi, last week ñu indi ko Kanifing, tey ñu waxoon mu ñëw report si, ñëw na report, ñu ne ko Monday waat. Dinañ laajte Madi naka la feel every day ak every week ñu ko move from one place to another, di ko wax ne tey lii, ëllëg na le. Madi, naka nga feel pour lu mel nii?
Métit, métit bu dul jeex, Because dama gis ne luñ ma teg ni yabaate la, dañ ma tuutil loo, dañ ma naxarloo, dañ ma bëgg a teg, you know, loo xam ne jaarut ak constitution bi, because public office ñi ko fa toog, suñ ay mbindaan lañ. Public office suñ kër la, ñun citizens yi ñoo ko moom. Public office ak public officer comme police officer, da nga ñu war a aar ñun suñ aaxa, ñu mun a wax luñ mun a bugg a wax, ñu xalaat luñ bugg a xalaat si mbir government o dëkk bi nu moo demee. So pour citizen jóg joxe xalaatam, naka la government di doxee o naka la mbir yi mel si réew mi, police yi amuñ dara lu dul oo la sa kër, indi la seen biir office di la laaj loolu. Loolu yabaate bu rëy la. Waaw, loolu dafa mel ne dañ daanu suma kaw, te warut a am. So police yi si kaw loolu rek ñu ngi yaaxa constitution bi, ñu ngi yaaxa suma aaxa. Den ñi ñëw teg ma nag di ma tëbal from one police station to another, di ma wax ne kaay tey, kaay ëllëg. Su fekkee ne ñoom óor na leen de te dama yaaxa luwaa, lu tax duñ ma teg si yoon? Man si lu ma taxaw mooy ne ñëpp dañu war a respect luwaa. Ku yaaxa luwaa dañ ko war a teg si yoon. So lu ma expect ñu teg ma si yoon si lu gën a gaaw, waaye di ma tëbal nii, dara loo xam ne daf ma métti, because àndut ak yoon, dafa yaaxa suma aaxa, di yaaxa suma niti yaa ne, xam nga, doomi Adama, doomi réew mi la. So loolu la moo yaaxa te métti na ma lool.
Fooguloo ne dañ nekk di def lii pour try to silence la, parce que nekk nga nit koo xam ne lu xew di nga génn nga comment si, di nga si wax time bu la media o you are always on social media talking about issues that are happening in this country. Fooguloo they are trying ne to intimidate you or ñu silence la and other activists that are coming up?
Definitely seen yéene mooy ne dëkk bi ñëpp noppi, kenn bum leen nekk di leen seet, di leen sega. Te loolu moo ne ñoo wax dictatorship. Loolu lañ bugga. Luñ ma def, loolooy yéene bi. Waaye the point is, Adama Barrow si boppam, IGP Mamour Diop si boppam, suñ toogee xalaataat, nañ xam ne kenn du mun a noppiloo Madi. Man, Yaya Jammeh noppiloo, munul maa noppil. So Adama Barrow du ko mun, xanaa ma dee. Yaa ngi gis? So loolu duñ ko mun, waaye comme na ko waxee, loolooy seen yéene. Man noppi, yow nga noppi, journaliste yëpp noppi, citizens yëpp noppi. So ñoom ñu toog si suñ toogu in the public office di ko doxal num leen neexee. Xam nga, loolu lañ bëgga, te loolu du fi amaat. Waaw, loolu du fi amaat.
Gis nañ ne kenn si sa collègue yi mu ngi express naxariyam si li nga xam ne mooy Docteur Isatou Touray, former, recent vice president bi, ki nga xam ne activiste la woon, yéen yëpp ngeen am si yaakaar ba bugga dee. Yow wax na si ay kàddu am, yaa ko njëkk a taxaw bu mu génnee pour lifin. Naka nga feel about that, ne activiste yi nga xam ne ñu ngi woon si lii, xam ne loo leen go through, ñu nekk si place bi ba tey representuñ seen interest?
Docteur Isatou Touray amut values, gëmut dara. Xam nga, lu suñ chairman bi wax, loolu mooy dëgga. Docteur Isatou Touray am na jàng bi, am na experience bi, liggéey na ko fi. Man maa moom liggéey nañ si biir réew mi fii pour xeex aaxi jigéen ak jigéen yu ndaw ak am gis ne démocratie am si réew mi. Dem nañ place yu bari pour seet wax si mbiri Gambia that time. Bu mu jógee pour taxaw, it was because of that. Fuñ dem ak ñëw, luñ def dat ma yaakaar ne moom su taxawee dina make sure ne démocratie am. Loolu tam moom bu mu jógee rek ne dafa taxaw président, ma ne kii dañ ko war a support. Mu ngi jógee civil society. Waaye Docteur Isatou Touray mooy the biggest disappointment in this new Gambia. Xam nga, jigéen ñi since 2017 tey jii nii ñu ngi toroxal jigéen ñi. Isatou Touray musut a wax dara si loolu. The first woman person kuñ arrest si biir réew mi pour xalaatam mooy Fatou Badji of Kamfenda in February 2017. Docteur Isatou Touray jógut ne loolu warut a am. Ba tey jii nii, yaaxa yaaxa yuy xew si réew mi, xam nga, jubadi buy xew si réew mi, Isatou mu ngi toog noppi teg. Te man xam naa ne that time bu Yaya Jammeh nekkoon fii, yaaxa yaaxa yooyu noonu, jubadi yooyu noonu, corruption, abuse yooyu noonu, yooyu lañ doon xeex. Waaye tey mu ngi si toog gis ne loolu mu ngay xew tey, wax ci dara. So ñun Isatou Touray, pour ñun, Betray la, daf ñu betray, dafa betray Gambian si, disappointment la. Te nit la koo xam ne ama defuma moom dara waat. Waaw, loolu la mën a wax.
Lan mooy sa next move, Madi Jobarteh?
Well, next move mooy ne Monday dañoo ñëw fii, te dama expect ne ñu ne ma tey dañoo dem court o case bi bàyyi nañ ko. Suñ deful loolu, man ñëwaatuma fii. Te case bi ñoom suñ ko yóbbee, suñ ko yóbbut, ñun case bi bàyyiwuñ ko, because duñu war a toog benn public officer waat di yaaxa suñ constitution, di yaaxa ahi doomi réew yi, xam nga, di jaay doole, di jaay, you know, yabaate bu mel nii si kaw doomi réew yi, nga foog ne di nga dem toog yow sa kër muy nekk noonu. Loolu du amaat. So xeex bii nii mu ngi just door. In fact, wax naa ne xanaa moo ne doorangut sax. Ñoom la ñoo xaar ñu seet lu ñoo def, ñu ñoo door suñu xeex. Xeex bi doorangut. Jërëjëf.
Lan mooy sa mujjanteel ñu kaddu ak ñu ñoo seetaan?
Waaw, ñu ma seetaan rek ak dëkk bi yëpp, lii du Madi. No, lii is not about Madi. Lii is about yow as a journalist. It's about yow mi nekk di jaay si marché bi, di dawal taxi, yaa ngi toog kër as papa o yaay o doom, yaa ngi dem school, yaa ngi liggéey. Soo nekkee police officer sax, o mbi de nga nekk nga liggéey si ministry bi, Office of the President sax, lii pour yow la. Waaw, because suñ demee ba xaar ba ñuy noppiloo citizens, ñuy jàppa citizens, nañ faraleku ne when Yahya Jammeh was here, nga dem Mile 2, di nga fa fekk minister, nga fekk secretary general, nga fekk CDS, nga fekk IGP, mu ngi leen teg yëpp si biir Mile 2 bi. So loolu lu mu wonee ne soo leen taxawee toogee ngeen noppi, bàyyi ba ñu am loo xam ne government di ñëw di ñàpp ci kaw citizens, kenn muccawut waat. Everybody is at risk. So lii laa am pour waa citizens ñu understand. Thank you.
Jërëjëf. Waaye ba tey ñu taxawaat fii ak beneen activiste ki nga xam ne ndawi Gambia yëpp ràññee neen ko, by the name Fatou Jeng. Fatou Jeng, nuyu neen la.
Jërëjëf.
Looy def fi tey?
Ñun ñëpp xam nañ lu ñoo def fii. Di nuyu rek, bala maa door, di nuyu ñëpp, képp ki nga xam ne di nga seetaan lii, maa ngi laa nuyu, di la nuyu, di ko dooree si yow, Gambia Talent, di leen wax ne seen liggéey rafet na, di leen jaajëfal, di nuyu képp ki nga xam ne yaa ngi fi teew tey, di leen wax ne lii dafa romba Madi, du Madi, ñun la.
Feeluloo intimidated or the government is trying to silence you as a young activist? Parce que ku xam Madi xam ne yàgg na si lii. Activist buy ñëw rek, tànki Madi ngay toppa. Yow as a young one, naka nga feel? Foguloo ne de la nekk di try to silence and other activists that are coming?
Waaw, pour ma wax la rek, this is not the Gambia we want, and this is not the Gambia we fought for. Dama ko dooree si vice président bi, moom moo ñu gën a yab moom. Moom si luñ nekk nii, moom si loolu la nekkoon, loolu la war a xam. Tey su toogee ba nga xam ne moom si lum nekkoon, moom am na place, o xeexal nañ ko ba mu am place, wala am na fuñ ko yóbbu, ñun tey waroon naa bàyyi xel lu bari. Lu mu demoon di xeex, ñun loolu la ñoo xeex tey. Moom loolu la ñu bugg a aaye, o ñoom loolu la ñu bugg a aaye, du fi am. Freedom of speech lañ wax, freedom of opinion, ku nekk sa opinion li nga am nga wax loolu noonu. Moo tax ma ne la lii dafa romba Madi. Xoolal fu mu nekk, du Gambia rek laay wax, sa àdduna yëpp. Amatut pour ngay mun a silent nit ki lu mu bugg a wax, amatut. Xoolal, ñun, we are in this fight, like, together. Like, su ñoo reyee, dañoo boole ñun ñëpp ñu rey ñu. Su ñoo jàppa Madi, dañoo jàppa ñun ñëpp. Te I will repeat lu Madi said, like, Madi lu mu wax, bugga naa koo repeat, te waxoon naa ko, te dinaa ko waxaat, te dinañ ko waxaat, te Gambia yëpp wax nañ ko. Fu mu nekk léegi, su fekkee ne Madi rek lañ waroon a yóbbu, nañ ñu yóbbu ñun ñëpp, because ñun ñëpp def nañ ko ba pare, dugal ko on social media. Ñun ñëpp repeat nañ lu Madi wax. Lan la Madi wax loo xam ne waru koo wax? Ñun dictateur du fi amati. Dictatorship, déedéet, dañ ñoo rey rek, waaye du fi amati. Gambia government, dañ bugg a wax, dañ bugg a ñu xam ne président Adama Barrow, dañ bugg a nga xam ne ñun ñoo la teg si toogu bi. Yow xam nga noo fa ñëwee, yow dawoon nga bala ngaa toog. Kon nag xoolalaat bu baax, nga xool ñu la surround. Ñun, we are not your enemies, and you have to know that. I'm really disappointed nag. Soo gisee may repeat vice président bi, I'm really, really disappointed. Gis nga Isatou Touray, ñun suñ aaxa su ko dalee, aaxi young people yi suñ ko dalee, aaxi activiste yi suñ ko dalee, du baax ak moom. This is not a threat. Dama koo wax li ma gis. We are really, really disappointed.
This is not the Gambia we want, and lii duñ ko silent. Comme lu Madi wax rek, ñoom dañoo xaar ñu pare, ñun ñu start suñ bos. Xeex bi demaagut fen, demaagut fen. Ñu ne ñu ñëw Monday, next week Monday we will come. We will try and come next week Monday. Su leen eboo ngeen charges yëpp ngeen génnee ko, wala su leen neexee bu leen ko génnee, ñu dañoo xaar ba ngeen pare, ñun ñu door suñ bos. Ñun loolu lañ leen bëgg a wax.
Next move?
Ñun suñ next move dafa nekk secret si yow, nekk secret si Gambia Talent, nekk secret si Adama Barrow, nekk secret si Isatou Touray, nekk secret. Ñun xam ne lu ñoo def. The next step we are taking, dañoo xaar ba ñoom ñu pare, ñun foofu la ñoo dooree. Gambia dañ pare de, dafa jeex. Yaya Jammeh woon, Adama Barrow du ko nekka. Moom xam na naka la fa toogee. Moom xam na ne xamut, jàngut, munut, nit yi ñoo koo dimbale. Waaye tamit su la nit yi di dimbale, da nga war a xam yan ngaa def. Lii nekkul dama koo xas de, dama koo wax dëgga. Young people, they are very angry of this government, especially laa la wax the activist. Ñun amuñ freedom pour ñu war a wax suñ dëgga, amuñ freedom pour ñu génnee suñ opinion. Loolu, is it that la ne Gambia boobu lañ xeex? Du fi amati. Xoolal.
Are you not afraid that you could be the next Madi?
I don't care. Xoolal, ma ne la, gis nga Madi Jobarteh, suñ koo jàppa, wallahi dinañ jàppa Fatou Jagne. Ndig bés bi moo dem protest, man maa doon wax si diggi protest bi, man maa doon wax. Léegi lu tax man ñëwuñ jël si ma? Te I will repeat and we will repeat, Gambia will repeat, everyone will repeat lan la Madi wax. Te lu mu wax am nañ ne lu am la. Xoolal, du fi amati de, du fi amati. Maa ngi leen a wax Gambia Talent fii Gambia, loolu du fi amati. Ñu ngi def yenn yoo xam ne ñun xam nañ ne neexut ñu, ñun xam nañ ne nekkut lu war. Ma ne, these people have to respect human rights. Adama Barrow bu mu toogee, ñaata, ñaata, ñaata lii defar luwaa la fi teg? Ñoom Truth Reconciliation ak yeneen ak yeneen ak yeneen, ñoom Janneh Commission ak yeneen ak yeneen ak yeneen ñu ngi fi woon. Yow nga ne luwaa ngaa doxal, te yow doo def dëgga, yow doo def luwaa, yow doo def lu war. Xoolal, man, I will criticize any government that sits su fekkee nekkul di liggéey, but I will also support any government that sits and ready to work and ready to help young people. Even moom Adama Barrow, this government. Yow xoolal, xoolal, ew ma foofu rek, xoolal human trafficking lan la nekk di def si àdduna bi, surtout Gambia fii nii. Ñu ngi woon tier 3. Man, I will give the credit to myself. Yàlla, Fat Jagne tax na tey ñu dem tier 2. Waaye they are not giving the credit, ñu ngi joxe seen bopp credit bi. Right now, as I am talking to you, dinaa leen expose fii si Gambia Talent. Man, I'm doing investigation with the SIS pour help leen, waaye doo musa dégg suma tur. I told them, nii duma benn pass, nii duma pass, nii duma 5 dollars, nii duma dara si yéen. But I will go. I'm helping the SIS pour ñu find out these people. They don't even know their jobs. Whenever they called me, you know what I did? I will stop whatever I am doing. Even su nekkee dama nekk meeting ak UN, I will stop that meeting. I will stop that meeting and fay town trip, dem fekki leen ba seen office Banjul, wala dem fekki leen Ministry of Justice. Waaye you will never heard my name because I criticize the government and they take me as enemy. I am not the enemy of the government. We are not the enemy of the government, but we have to talk. To be silent or pour ñu silent us dafa late torop, munuñ ko. Dañ ko munut. Dañ mer nag, dañ am lu ñu naxari. Dañ am lu ñu naxari.
Recently ñu ngi gis on social media one like Kifa Barhama mu ne government Barrow bi ak Jammeh, the only difference is the killing. Do you agree with that statement?
100% agree with that. 100% agree with that. Xam nga ñaata years xale yi jigéen ñi ñu ngi toog Libanon bugg a ñibbisi, mënuñoo ñibbisi? Xam nga ñaata years maa ngi fight for those young girls? Ñu ngi leen a rey every day. You know, they are killing them every day. Ñu ngi bugg a ñibbisi, mënuñoo ñibbisi. Government Adama Barrow, try naa suma level best ba di leen dimbale with the investigation. They are not ready to help these girls. Just recently, I have a call from Saudi Arabia. Góor bi, boy bi dafa wax ba jooy. Mu ne ma ñu ngi fi, dañ stranded. Ñu ngi bari ba bugg a dee. Ñaan naa la, dimbale ma si lii, dimbale ma si lii. Di communicate na ak ku nekk, dem na news bu nekk pour wax ak gars yi pour ñu dimbale leen. Lan moo tax young people yi di génn di dem, di dem? Lu tax ñuy génn di dem? Because of they are frustrated. We are really disappointed, like, disappointed in this government. We are really, really disappointed. Foog woon ne nii la moo amee. Te ba tey, you know, ba tey, like, su pandemic bi jeexee bañ ibi, you will see young people ñu génn di daw, di daw pour lal? Because of amuñ fi luñ bugg a, kontaanuñ, mënuñoo dimbale seen waajur yi. Pour lal? Pour lal ñu nekk suñ dëkk mënuñ faa free? Maa ngi leen di ñaan, Gambia government, gestu leen young people te xam leen ne yéen doo leen ñu mun a silent. Freedom of expression, you know, dañ am pour mun a wax, dañ am pour mun a wax. Seen threats yi nii yëpp threat yi ganaar la, because ñun duñ leen déglu. Yéen soo leen paree, ñun ñu door, paree nguñ ak yéen.
What is your final message to our viewers?
Ok, suma final message moo nekk, maa ngi wax Gambia yëpp jërë ngeen jëf, because lii ñëpp a si taxaw, ñëpp a si taxaw.
Ñëpp a si def, ñëpp a si jàppa. Di leen wax jërë ngeen jëf. Ñun kontaan nañ si yéen. Man Fatou Jagne mi kontaan naa si yéen. Te xam leen ne ñun ak Madi Jobarteh ba si biir jail bi, incha Allah. Su fekkee dañ ñu war a yóbbu rek, ñun ba si biir jail bi, because ñun we are in this together. Suñ koo rey, dañ ñoo rey. That's it. Loolu rek laa am pour wax leen.
Jërëjëf.
Jërëjëf. Thank you.
Aja Mama Jobarteh.
Aja Mama Jobarteh. Mama Jobarteh, ate naata muŋ ne la jaŋ?
Nte n naata n dankuŋ mansa la de, Ala taa koolaa. N doomaa le naata naŋ jaŋ, meŋ keta Madi Jobarteh ti. N dokoo le, baa kiliŋ faa kiliŋ.
Saayiŋ ite ye muŋ ne je Madi la kuwo to?
Ŋa meŋ je jee daal, a murunta n fee le ko siloo maŋ tara taama la, a ɲanta taama la ɲaameŋ. Kaatu silaŋ m bi naa lookuŋ ke la, niŋ i ko ŋa taa, sinaŋ ŋa muru, niŋ n naata i ko ali muru. Ɲiŋ ne mu n na saison fulanjaŋo ti. N foloo daameŋ i ye n bondi de ko ŋa naa jaŋ. Talaata luŋ bota jee i ko ŋa taa bii teneŋo ŋa naa jaŋ. A fele bii fanaŋ naata, nte be motoo kono fo i ye n call. Waatoo n sutiyaata jaŋ. I ko ŋa a baayi. Saayiŋ n naata ŋa Madi faŋo tara jaŋ, ŋa a ɲininkaa, a ko ko teneŋ luŋ. M maŋ a loŋ muŋ ne be keriŋ daal. Wo ye n konto fili. Wo ye n jaahali domandiŋ.
Saayiŋ muŋ ne i ka tu la ali fayiŋ fayiŋ na bii teneŋo, teneŋ koteŋ, teneŋ koteŋ, i ka tu la wo
sifa fayiŋ. Saayiŋ itelu meŋ ye n kili, i ko ŋa naa n danku le, niŋ n naata n danku, i ka muru, saayiŋ niŋ i ye wo loŋ, i si n tu yaa doroŋ, niŋ i sulata n na waati meŋ i ye n kumandi. Nte ye a miira a ɲanta ke la wo ɲaa le. Aduŋ kuu wo kuu niŋ a boyita fooroo le ka a baŋ. N lafita i ye tiliŋ n ɲe doroŋ, ŋa sii ŋa a kacaa ŋa a baŋ. Gambia moo bee kiliŋ, m bee baadiŋ kiliŋ, m bee teerimaa kiliŋ. Wo to niŋ kuu meŋ be wo ɲaa, niŋ ɲiŋ ɲoŋ be keriŋ, niŋ ali naata ali wakkili doroŋ. Ali wakkili doroŋ ŋa kuwo kacaa ŋa deŋ kaŋ na, ŋa kuwo baŋ. Nte lafita wo maa le la. Ŋa a baŋ. Ɲiŋ bankoo dooyaata baake le puru ɲiŋ siifaa i ka a samba dimbaatiyo kaŋ. Dindiŋo le mu. Ɲiŋ mu dindiŋ baa le ti. Bari a dimbaayaata le. I maa nte be fo daameŋ ŋa motoo joo n naata. N be motoo kono, n bi naa kaŋ doroŋ i ko ŋa muru. N ko muŋ ne keta? I ko i ye bii fanaŋ i ye a baayi le. N ko hani m be futa le, daliiloo meŋ na i ye a baayi, n si a loŋ. Wo le ye n sii naŋ jaŋ. N naata ŋa n doomaa tara jaŋ, ŋa a ɲininkaa, a fanaŋ ye wo le fo n ye. Saayiŋ daal, ali n so duwaa la, ali ye n faŋ ye.
So, ite ye a je ko fo i be a samba kaŋ siloo le, i be Madi samba kaŋ siloo kaŋ ne fo?
No, ŋa a je ɲaameŋ. I ye a loŋ moo bee la jeeroolu maŋ ke kiliŋ ti. Nte ye a je ɲaameŋ aniŋ doolu be a je la ɲaameŋ, m maŋ wo loŋ. Aniŋ itelu meŋ ka ntelu meŋ kumandi, itelu la jeeroo be ɲaameŋ, m maŋ wo loŋ. Bari niŋ nte la jeeroo le mu, a maŋ ke siloo ti. I si balafaa ke jee waranto, i ye hinnoo laa jee daal, kumoo ye fo a ye baŋ. Niŋ diyaamoo naata, diyaamoo le ka a baŋ, fo ŋa diyaamu. Bari niŋ n naata n danku i la, i ko ŋa sayi. Ɲiŋ luŋ kaari kotenke i naa, i ye a loŋ wo koleyaata. Kodi.
Saayiŋ muŋ ne la kuma labaŋo ti puru mansakundaa niŋ Gambia diŋolu bee?
N be mansakundaa daani la, Gambia diŋolu. Nte doomaa dammaa nte de. N be Gambia mansakundaa daani la. Barrow ye a kooma fele, a semboo warata meŋ ti, a ye a kooma fele. Ntelu bee niŋ Barrow wuluuta le. Nte meŋ be diyaamu la ite, Barrow barindiŋ konoto, n kotoo kewo baa kiliŋ faa ke wo le futuuri wo ye. N dunta ɲoo kono baake le. A barindiŋo. Barrow baamaa niŋ musoo meŋ denta. Barrow niŋ musoo meŋ faŋo denta. Wo le nte kotoo kewo dimmusu foloo futuu. Bii m be temboo meŋ to, wo be wo yaa, a niŋ a ye jii doolu soto. Wo to niŋ diyaamoo dunta ntelu niŋ Barrow teema, wo maŋ ke tana ti, hani ɲiŋ niŋ ka problemoo soto le. Wo to a si sulufo bula moolu ye. A ye sulufo bula n na fondinkewolu ye. N na fondinkewolu, a ye a ɲaa yele i fee, a ye hina i la. A ye fondinkewolu londi palaasi to meŋ maŋ ke ɲiŋ fitinoo ti. Fitinoo buka dulaa dadaa, a ka a tiɲaa le. Dulaa fanaŋ ka tara deteriŋ ne doroŋ. Kaatu i buka sawari noo, i ye a fo i be kuu ke la. I be a fo la, niŋ ŋa ɲiŋ ke i be n muta la le. I ye a je. Ŋa fitinoo baŋ, m be Barrow daani a ye fitinoo baŋ naŋ fondinkewolu teema, n jikoo mu wolu le ti. Ntelu bee ka taa le. Ŋa mennu wuluu wolu le be tu la jaŋ. Wo to ŋa i la saama dadaa, a ye hina n na. A ye i la saama dadaa, a ye i haaɲindi bankoo kaŋ. Nte be a daani la wo doroŋ ne la, mansakundaa. Haa.
Baraka Mero.
Baraka.
Tida Jobarteh.
Yeah.
Tida Jobarteh, ite ɲiŋ Madi la kuwo je ɲaadii le? Kabiriŋ i naata jaŋ, i ka tu la Madi, niŋ i naata bii sooma i ye a fo silindiŋ, wala i ka tu la skip skip la, bii teneŋo, siliŋ, teneŋ kota, wala teneŋ kota, ite wo kuwo je ɲaadii le?
Wo kuwo de a jaakaloo warata baake le. Bari moolu si muŋ ne ke noo rek. Ntelu mu Madi la family le ti. So, m be tara la luwaa dammaa ne kooma, m be tara la Madi kooma le fo konte. So, a keta ɲaa wo ɲaa ŋa a juubee doroŋ, nte si wo le soto noo, n na kumoo maŋ jamfa noo ka meŋ fo. Bari i ye a ke ɲaa wo ɲaa doroŋ, ntelu still we are standing for our brother.
Haa, nte si wo le fo noo.
Fo i ye a je le ko ɲiŋ i be a samba kaŋ siloo kaŋ damaŋ fo?
Nte ŋa a jiibee daameŋ sila te ɲiŋ ti daal, nte ŋa meŋ je daal. Because niŋ i ye a jiibee, nte maŋ kuu je meŋ ye a loŋ ko n si a fo noo la ɲiŋ it's a big thing daal. N maŋ wo kuwo je jee daal. But comme ŋa a fo i ye ɲaameŋ, luwaa mu luwaa le ti doroŋ, ntelu be i kooma doroŋ, i ye a fo ɲaa wo ɲaa doroŋ, m be i nooma doroŋ. Haa, nte si wo fo noo.
Ɲiŋ mansakundaa niŋ Yaya mansakundaa, ite ye muŋ difference je jee?
No, although a maŋ easy rek, because diyaamoo fanaŋ maŋ easy. But although nte daal mansakundaa la kuwolu na kuu ti jee, bari niŋ i ye a je faŋ bii faŋ be stand jaŋ domandiŋ, comme baadiŋyaa la wo le ye n stand jaŋ, because niŋ i ye n kotoomaa muta rek, fo n fanaŋ si finti noo ŋa diyaamu, walla ŋa bula kuwo nooma rek. But apart from that, no, I cannot say nothing about it. Yeah.
Baraka.
Man Fatou Suso.
Fatou Suso, looy def fi tey?
Dama ñëw pour taxaw in solidarity with my brother, Madi Jobarteh.
Naka nga gisee case Madi bi? Bu nga ko jàppee, bu nga ko ooyee the last time, from then to date, every day dañ ko dee oo from one station to another, date bi tey, another day. How do you feel about that and how do you see that?
I feel so bad parce que lii dafa doy waar. Parce que dama believe ne su fekkee ne nit ki danga ko charge ne dafa def dara, danga koo teg si yoon ak si loi. Waaye ñu ngi jaabante fan yii yëpp, demal ak a ñëw, demal ak a ñëw, mënuñoo xam boppa bee geen bi, mënuñoo gis benn reason lu tax ñu téye Madi. Ñun daal gisuñ ko, because man, pour man, amuñ case, amuñ evidence, moo tax ñu nekk ni jaabante loo nit ñi di wax ne dem leen ngeen ñëw. So man daal affaire bi daal métti na ma, naxari na ma, parce que ñu ngi waste time yi Madi, te Madi liggéeykat la, Madi liggéeyam la moo def. He is a human rights defender. So su ko bëgg a toppa si liggéeyam, donc soo ko bëggee téye tam, danga koo teg si yoon. Waaye doo ñëw rek nga ne danga koo songa noonu. Madi du ñun, Madi du daw, du randatu, te ñun ñu ngi si gannaawam full time.
Fooguloo ne dañ nekk di try pour silent Madi and other activists that are in the country?
Waaw, loolu la gaay bëgg, waaye loolu du mun a am. Madi nekkul góor boo xam ne lii dina ko intimider wala mu silent ko. It's impossible. So dañoo waste time am rek, waaye itam Madi su jógee si lii léegi la moo gën a mun a sol ngemba pour mun a jàkkaarloo government bi, wax leen ne never again, parce que ñun lii dañ ko xeex 22 years pour am suñ freedom of expression, ñu wax lu ñu naxari si government bi, parce que ñun ñoo leen fa teg. So suñ gisee lu ñu naxari dañ ko war a wax. So si yoon gëwuma ne daal Madi def na dara loo xam ne war nañ koo téye daal. Amuñ case daal, loolu moo tax gaay nekk dañu tiisantoon, dem la ka ñëw, dem la ka ñëw.
Are you not afraid that you could be the next Madi?
No.
Particular place. For me, it's nothing.
Nothing. How do you see them moving him from one station to another, from one day to another day, from this week to another week? How do you see that? Do you think there will be justice for him?
For me, it's frustrating. The way I see things, it's like they are testing waters. Like they don't have enough solid ground to hold him. But like the way the tension is, if they drop the case like that, they think that, you know, it will cause problems. So, like, by transferring the case every day, come this day, come this time, you know, the tension will cool down and people just leave it like that. I think they are just playing around with the case.
Don't you think they are trying to silence Madi and other activists that are coming up?
Yeah, yeah, yeah. I believe so because for Madi, he is a targeted person because if you follow his postings on Facebook, on social media, you see people attacking him, you know, from there. Me, I don't think Madi was arrested based on what he said. I think it has gone back to what he has been writing on Facebook. But you know, they cannot just hold him like that. So, you know, they just use this one to tangle him, to tie him. So, that's it.
What is your final message to our viewers?
Well, my final message is, when I was in Sierra Leone, because my children are Gambians, when I heard that, you know, Barrow won, I was so happy. I said there will be freedom of speech. You know, the Gambians will exercise their liberty. But coming to the Gambia, finding it the opposite way, you know, I'm very disappointed. You know, I think Barrow should buck up a little bit. Let him embrace democracy. Let him stop listening to people that are advising him for their own benefit. At the end of the day, the blame will fall on him. So I think Barrow should be focused in what he is doing. He came, he promised the people different thing from what Yahya Jammeh was doing, but it's like he's toeing the same line, he's going in the same way. I don't think that is good for the government or the country. I just pray that peace will reign, because the way things are going, you cannot predict the mind of human beings.
Thank you.
Yeah, you are welcome.
Waaw mbokk yi, comme nu nga ko faral di defee rek, génnal leen, demal leen si place yi nga xam ne yéen mënu leen faa dem, indil leen li nga xam ne mu ngi xew si dëkk bi. Loolu ngeen bugg a gis. Ñu ngi nii nag taxaw Kanifing Police Station, ñëw teewee li nga xam ne mooy report yi Madi Jobarteh bi. Madi nag nekk na Gambien boo xam ne ku ko oo tuuram xam nañ ko, ku ko xamul dégg nga ko, ngir yàgg na si lu moo def. Activiste bi nga xam ne àdduna yëpp ràññi nañ ko si liggéeyam. Lii nag nekkul di first time muy génn télé di wax o muy dem on social media di def certain comments. Madi yàgg na si torop. Bu last 2 weeks nag mu organise on a protest called the Black Lives Matters. Black Lives Matters nag nekk na protest bi nga xam ne mun naa wax ne génn wala àdduna yëpp génn nañ di ko def. Madi keroog buñ joxe speech ba pare, am na ay journaliste li nga xam ne interview nañ ko si li nga xam ne naka la gisee loolu, Gambia joining the rest of the world pour protest. Madi si la génn nag wax li nga xam ne lii is not about white against black or li nga xam ne about George Floyd or America. Lii àdduna yëpp la. Gambia is not an exception. Lu mel ni keesi Haruna Jatta bi, Haruna Jatta rey nañ ko foofu si Fooñi, kenn déggatut si dara. Keba Daddy Bosti was allegedly killed by officers. Moom it ba tey case bi noonu la lifine. Gannaaw bu waxee loolu nag, ñu door a dem këram oo ko si station bi Kairaba, nekk di ko question every day nag, dañ ko nekk di lifin every week, tey ëllëg, from one station to another. It was from Kairaba, now to Kanifing. Kenn xamut lan mooy nekk next. Tey ooyoon nañ ko Monday bii nii, 5th July, pour mu ñëw report. Ñëw na report, ñu ne ko next week waat. Madi nag ay yeneen civil society wone neen seen naxar. Am na ñi nga xam ne dem nañ to the extent di wax ne Doctor Isatou Touray is the biggest disappointment Gambia could ever get, parce que nekkoon na an activist, nekk na ki nga xam ne ñoom ñëpp amoon yaakaar si moom, mu dem ba tey génn leen. Ak government bi du mun a silent gaay. Gëm nañ ne lii is a way trying to silence the activists. Lii nekk na loo xam ne Yaya Jammeh si tànk yi la doon dox, waaye.